Salaam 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 salaam, ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ju baree bari, di am mbégte ak xol bu sedd ci kenn ku nekk ci yéen. Tey jii di bisub aljuma, yamook 10 fan ci weeru mai, man Pape Niang social dinaa leen amal benn vidéo live en direct, instant de bonheur, boo xamante ni dina jàll ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Codou Mbaye ak ki nga xamante ni moom moo di Ndiolé. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi nga xamante ni dem naa jëlil leen ki nga xamante ni moom moo di Ndiolé Diouf fële ca diwaanu Mbàkke, ak na nga xamante ni noonu la fa nekkee woon, dem ci xew yi di jaabante fenn fu ci nekk, ñu gën koo bëggat, ñu bëgg koo ràngati. Incha Allahu rabbul alamin, tey instant de bonheur bu am solo lay doon, waaye instant de bonheur bu am solo lay doon, tàggatoo wax dëgg Yàlla ak ñi nga xamante ni ñooy ami internautes yi, tàggatoo bonne volonté yi, ndax suba ci fajar laa, suba ci ngoon laa war a jóge Sénégal utali fële ca diwaanu Maroc. Mu doon live buy neex, te it bébé Cheikh dina participer ci biir live bi. Bu nu demee ba cappaandawal live bi, danañ ànd ak moom lire commentaire yi comme ni nga xamante ni noonu lañ ko defee woon. Képp koo xamante ni bëgg ngaa seetaan live boobu en direct, kal ko ci page YouTube bu ànd taxawu ñu wéré di TV. Incha Allahu rabbul alamin, dana am solo. Ndiolé fecc rek la bëgg, danañ xam ndax dana feccam déet. Codou Mbaye tamit xam nañ ni li mu bëgg, waaye ñu fas am yéene soppi seen dund. Wax dëgg Yàlla, bëgg leen a def ay jullit akkan, ñuy julli waxtu wi juróom, ñuy dund dund bi nga xamante ni mooy dund bu ñoŋ, comme suma njaboot ni nga xamante ni noonu lañ koy dundee. Live bi tey jii lay am ci ngoon à partir de 20 heures, bu leen ko kenn nettali. Live bu neex a neex lay doon, live bi dana am solo, ndax ñoom Baye Wuri Ba, ñoom Baye Ahmed Sougou, ñoom Serigne Fallou Diouf, seen soppe bi nga xamante ni namm ngeen ko lool, wax dëgg Yàlla dinañ participer ci biir live bi. Kon bu leen ko kenn nettali, tey jii ci ajuma bi yamook 10 fan ci weeru mai, bu 20 heures jotee, di 8 waxtu ci guddi, live bu neex a neex lay doon, incha Allahu rabbul alamin. Na ko ñëpp waajal ci chaîne YouTube ban taxaw ñu wéré di TV.